Yéen jigéen ñi, seen jaaxle jeex na. Li ko waral mooy Touba Fall Business. Waaw, Touba Fall Business nekk fii ci mim réew ñëw na ak ay xeet yu am solo, li ko dale nag ci dàll, pochette yu yanju lool te rafet, sac yu amul fenn. Touba Fall Bijou nag bàyyiwul benn yoon seen takkaay yu jekki te rafet. Lépp lu jigéen war a mën a soxla ci takkaay, boo fa demee di nga ko fa fekk ci qualité bu mucc ayib. Képp ku bëgg ci xéwal yi nag, daagul ndànk ba Sandaga la lu wurus, di nga fa fekk boutique bi, wala nga dem ci marché Petersen, wala boog nga woote au 70 642 37 12 wala au 77 913 13 46. Touba Fall Bijou daal, kenn du moom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu tàmm topp ci site bii di Rafah TV, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jégglu bu baax nag ci géej gee gisante, ndax lu mat 2 semaine jàll na yoo xam ne suñu émission bi nga xam ne lañ tuddee Xam Say Farata defuñu ko woon, waaye nag tolluwaayu jamono moo taxoon ko ñu ngi koy jégglu bu baax a baax. Moo tax tey incha allahu taala ci kàttanu Yàlla suñu borom ñu fas yéene àndaat ak yéen niñ ko baaxoo defee ci altine bu ne ci laaj ak ay tontu. Tey nag mbokk yi, am na ay laaj yoo xam ne dañu ko yónnee, ñu jukki ca yenn rek ngir daal cay laayante biir incha allahu taala. Laaj bi ci njëkk mooy mbokk mi day laaj ne koo xam ne mën naa dem Màkka, waaye mu jël kaneen daal di koy yóbbu Màkka, kooku lan mooy àtteem? Bu dee dem Màkka, bokk na ci ku mu war koo xam ne nekk nga jullit, waaye tamit mën ngaa dem. Benn mooy am nga loo dagge bee, wala am nga tamit ak wér, yépp bu dajee ci yow kon aj Màkk war na la. Bu fekkee ne dafa dajee ci yow ba noppi nag nga daal di jox kaneen mu aji, yow nga toog, kon suba kon borom xam yépp kon wax nañ ne loolu gënut, ndax daa bokk ci sàrt yi mooy nga mën ko. Parce que dafa wax ne walillahi ala naasi xijjul bayti man istata ilay sabila. Moo taxoon képp ko xam ne kon am nga wér, am kàttan, am alal joo demee Màkka te demoo Màkka, nga yóbbu keneen, borom xam yu bari ko wax nañ ne kon li nga def gënut. Li gën mooy nag na nga daal di daggal si bee bopp daal di dem Màkka, soo noppee nag koo mën a yóbbu nag na nga ko yóbbu. Kon tamit loolu mbokk yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey mbokk mi day laajte ne moom day jaay ay diwukaay yoo xam ne xeesal la, muy laaj ba xam loolu daggan na wala dagganut, ak tamit lam cey jëlee ndax loolu daggan na wala dagganut. Lépp loo xam ne rek sharia dafa wax ne dafa xaraam, loolu dagana ci jullit mu koy jaay wala mu koy jëfandikoo, ndax dañuy wax ne maa xaruma bay'uhu xaruma samanuhu. Lépp loo xam ne rek jaay ko dafa xaraam, kon njëg nga cay jëlee dafa xaraam. Kon borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne kat li ñu tuddee xeesal mooy rocc aw yaram ci noo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bindoo la ko woon ngir àdduna kese, loolu dafa xaraam. Kon képp ko xam ne kon yaa ngi jaay lépp loo xam ne nii dafa xaraam, jàppal ne kon lañ cay am di ko jëfandikoo, moo xam néew na moo xam bari na, loolu dafa xaraam, ndax maa xaruma bay'uhu xaruma samanuhu. Ba tey mbokk mi day laajte ne koo xam ne dafa lekk alali sàcc, waaye nag Xamul ne alal sàcc la, ndax kon moom bàkkaaru sàcc da koy topp wala da koy topp? Kooku àtte bi mooy déedéet, ndax wala taziru waaziratun wisra uxra. Kon képp koo xam ne nii dañ laa jox alal sàcc te yow xamoo alal ja ki la ko jox da koo sàcc wala déet, kon boo ko lekkee kon wàññiwu dara. Waaye nag bu fekkente ne yow xam nga ne jëmmi kii la ko jox ñépp dëppoo na ci ne moom kat sàcc la, kon su boobaa kat sam xel mën na caa ñaaw. Waaye nag ñu jox la rek, jékki-jékki rek jox la, te ku la ko jox wóolu nga ko, doon sax da ko sàcc, waaye yow xamoo ba xam ne ko sàccam déet, kon alal ja soo ko lekkee wàññiwu dara, moo jëfandikoo loo xamante ne ni dafa xaraam te xamoo ko sax yow, ñu jox la ko rek nga daal koy jëfandikoo te xamoo ko sax, ñaar ñu bokk àtte. Kon daal képp koo xam ne kon da la jox alal sàcc nga daal koy jëfandikoo te xamoo woon ne kat ki la ko jox da ko sàcc, kon soo ko lekkee kon amoo ci benn bàkkaar, moom mi ko sàcc mooy am bàkkaar ba, ndax wala taziru waziratun wisra uxra. Ba tey kii de laaj ne koo xam ne dafa nekk xale boo xam ne nekkagul mu kàllaf, maanaa masooragut, daal di dem Màkka, ndax kooku kon aj Màkka wàcc na ko wala wàcc ko? Borom xam yépp dëppoo nañ ci ne dagan na ci gone mu xaji Màkka, waaye nag su xajee Màkka kon loolu taxut aj Màkka wàcc ko. Kon su demee ba nekk mu kàllaf kon mën naa ajiwaat Màkka, ndax aj Màkka bu njëkk dañ ko jàpp maanaam naafila kese, ndax dikk na ci xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaam am na soxna su ñëwoon doon ko wax ne ko ndax mën naa ajal kii, mu ne ko ah kay mën ngaa dem, ndax soo demee soo ko ajalee kon da ci am maanaam ab tuyaaba. Kon daal ndaw xale boo xam ne mësaragut su ajee Màkka aj ga baax na, waaye nag te taxul nag mu wàcc ko. Kon bu demee ba nekk mu kàllaf mën naa demaat, kon léegi faaw aj Màkka da koy daal di waraat. Ba tey mbokk mi day laajte ne koo xam ne dafa fàtte woon a génne muddum koor wala asakay murum koor bañ woor ba noppi, ndax mën na koo génne wala déet? Bu dee asakay murum koor ci biir koor gi, borom xam yu baree bari leeral nañ ko. Li ñu wax daal moo di ne bu dee asakay murum koor, sunna si mooy nga génn ko bala ñoo julli ci. Kon soo ko xasee génne nag bañ julli ba noppi nag, loolu day nekk lu ñu tuddee sadaqa, day nekk ab sarax, waaye du yor àtte maanaam murum koor. Am na ñu wax loolu. Am ñu ne kat soo génn tamit baax na, ndax li gën mooy nga def ndigal la muy sunna sa, waaye nga génne ko jox ko si borom tamit baax na. Waaye daal li gën mooy asakay murum koor moom génne ko ci waxtu wa. Waaye nag bu xasee jàll moom soo ko génnee, bu fekkee da nga ko fàtte, bu fekkee da nga ko fàtte moom soo ko joxee jéggal na la, baax na. Waaye bu fekkee nag yaa ko tey moom, soo génnee maanaam tamit doo ci am benn tuyaaba, dañ ko jàppee rek maanaam ab sarax. Ba tey mbokk mi day laaj ne koo xam ne danoo aj Màkk daal di ameel nit bor, ki mu ameel bor nag daal ne ko jéggal naa la, man ngaa dem ba ñëw daal may fay, ndax kooku aj gi wér na wala wérut? Aha kay, kooku aj gi wér na, ndax dañuy wax ne kuy aj Màkk, képp kuy aj Màkka dangaa war a xool bor yi nga xam ne danga ko ameel doomu aadama yi, ndax dafa nekk xàq joo xam ne dafa nekk si diggante ñoom, da nga ko war a fay bala nga aji. Waaye fekkee ñoom ñi nga xam ne yaa leen yore bor, ñoom may nañ la nga dem aj te ñëw door leen a fay, kon subaa kon léegi kon maanaam aj ga baax na. Waaye fekkee nag ñoom dañ laa fayu ne la fay ñu bala ngaa dem, fayoo leen, kon loolu gënut. Kon li gën daal képp daal kuy aj Màkk daal bala moo dem na xool ñi nga xam ne ñoom la yoreel bor, daal leen di jéem fay su ko amee. Su ko amul nag mu daal leen di tàggu ci ñoom, sàkku leen ba xam mën naa dem wala déet. Bu fekkee ne nañ ko mën ngaa dem ba ñëw doo ñu fay, kon subaa kon léegi mën naa daal di aj Màkk, ndax xàq jooju kenn waru ko yóbbaale ci bërëb bu sell boobu. Ba tey mbokk mi day laajte ne koo xam ne dafa rey nit te tey ko, ndax kooku bàkkaar ba suñ borom da koy jéggal wala ñim reyal ñoo koy jéggal? Jëmmi rey nit te tey ko moom dafa nekk àtte boo xam ne laataa lislaam di ñëw amoon na, ndax li ñu tuddee xukmu man sa maanaam charu man xablanaa, mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci ay xeet yi, suñ borom da ko caa dogaloon. Ndax ci Alxuraan bi delloo suñ borom dina wax ne an nafsu bi nafsi wal aynu bil ayni wal anf bil anfi. Nga xam ne kon mu ne képp koo xam ne dafa rey nit dañ ko war a rey, képp koo xam ne dafa bënn bëtum nit dañ ko war a bënn, képp koo xam ne tamit dafa yàq tamit bëñum nit tamit dañ ko war a yàq. Nga xam ne kon képp koo xam ne daal da nga rey nit te tey ko, Te tey ko dañ laa war a rey, te kooku ak fayam moom suñu Borom wax na ko: man qatala mu'minan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannama. Kon képp ko rey nit ab jullit tey ko rek, kooku maanaam ak payam mooy sawara. Bu fekkee ne dangaa nit ki dafa rey nit te juum, benn muy oto mbëkk ko wala foog moom gaañ ko mu faatu yu mel noonu, kon su kon kooku moom day joxe rek diye, day joxe diye ñi nga xam ne mooy mbokk yi, maanaam ki nga xam ne mbokki néew bi. Waaye am maa nag jëmmi nag rey ko tey ko moom, kooku moom bàkkaar ba li koy far mu kese mooy ñu daal di koy rey. Kon daal ate rey nit daal tey ko mooy képp ko rey nit dañ laa war a rey, bu fekkee yaa ko tey. Bu fekkee nag teye ko, ñaa joxe maanaam li ñu tuddee maanaam diye. Kon mbokk yi, lii mooy laaj yi nga xam ne moom lañu jotoon a jukki rek ngir bëggan koo leeral, ngir gëj gi nga xam ne gën nañ ko ci jotaay bi, ngir maanaam xew-xew jamono ak tamit tolluwaay jamono. Waaye incha Allah taala nañ fas yéene doon ànd ak yéen, noonu lañ fas yéene continuer yéen ci altine bu ne ci waxtu wi, ci suñu émission bi ñu tuddee maanaam Xam sa Farata, ci suñu site bii di Rafah TV. Wa nasalullaha an yaj'alana min lasina yastami'una xawla fa yattabi'una ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen jigéen ñi, seen jaaxle jeex na. Li ko waral mooy Touba Fall Business. Waaw, Touba Fall Business nekk fii ci mim réew ñëw na ak ay xeet yu am solo, li ko dale nag ci dàll, pochette yu yanju lool te rafet, sac yu amul fenn. Touba Fall Bijou nag bàyyiwul benn yoon seen takkaay yu jekki te rafet. Lépp lu jigéen war a mën a soxla ci takkaay, boo fa demee di nga ko fa fekk ci qualité bu mucc ayib. Képp ku bëgg ci xéwal yi nag, daagul ndànk ba Sandaga lalu wurus, di nga fa fekk boutique bi, wala nga dem ci marché Petersen, wala boog nga woote au 70 642 37 12 wala au 77 913 13 46. Touba Fall Bijou daal, kenn du moom.